Ci wàllu politique bi, ñu gis ne parrainage bi nekkatul 3 weer, mais 2 weer la. Est-ce que dina doon luy yomb ci ñi nga xamante ne peut-être ñoo di candidat yi déclaré ne ñoom dañoo bëgg a dem wuti ji parrainage bi, dinañ am temps pour mëtal li nga xamante ne moom lañ leen sant ci wàllu collecte?
Fatima, parrainage bi ci boppam moom lañ war a xoolaat. Parce que parrainage bi, li ko wër yëpp nekkul luy équilibré jeu électoral, ndax dafay mel ni ñi koy organiser, maanaam ñi féetewoo nguur, am na ay éléments yu ñuy am, ñi nga xam ne dañuy bokk ci compétition bi du ñu nekk ñu disposer ci de ces éléments, et loolu ça fausse le départ. Jeu tam dañ koy def d'une manière équilibrée, de sorte que ñëpp ñi ciy participer dañuy bokk au même pied d'égalité, maanaam lépp loo xam ne sañ-sañ la ci kii rek war na doon sañ-sañ ci kële. Loolu nag bu fekkee ne dafa changer, parrainage da koo indi, ndax tey jii bu ñu defee parrainage yi, doublon yii di am, mais loolu coono la ci. Ak aussi bu ñu demee ba joxe données yi ñi nga xam ne ñoo féete au pouvoir, parce que Conseil constitutionnel, quoi qu'il en soit, direction des élections dina fa siéger, donc pouvoir am na ku ko fa toogal, te mën nañoo jël données yooyu exploiter ko pour xam candidat bi fii la fooree, fii la mënee fële, parce que on est en politique, mënuñu ñëw am de bonne foi ci lépp li nga xamante ne ci processus électoral bi lay dugg. Parrainage mosu fee indi li nga xamante ne mooy concordance wala mu am indi déggoo ci biir langue politique bi. Bi ñuy voté loi bi, ñi ko bañoon sax dañ leen tëjoon ci kaso bi, ñu fanaan fa def garde à vue, à l'image des Thierno Bocoum, Oumar Sarr à l'époque au nom du Parti démocratique sénégalais, Malick Gakou. Mu nekkoon une nuit boo xamante ne la démocratie sénégalaise dafa sëngee moon, parce que dañ ne woon toutes les figures de l'opposition dañu fanaan fële nga xamante ne mooy commissariat bu Dakar. Donc parrainage, acteurs politiques yi déggoo wuñ ci, malgré la loi bi jàll na. Bi ñu demee élection 2019, ni ñu rejeté yenn candidature yi ci parrainage bi, amul kenn ku ci am satisfaction. Am na ñoo xamante ne comme le professeur Amsatou Sow Sidibé, clé bi mu indi moo marché wul, ñu dugal ko, doxul, ñu rejeté ko, mayuñ ko sax chance ubbi clé bi wala ñu may ko recours mu dem ut benn solution de rechange. Mais yu mel noonu tamit, wax dëgg Yàlla, mënuñ jàpp ne parrainage baax na ci li nga xam ne moo di démocratie sénégalaise. Bëgg nañu filtre pour la présidentielle, mais aussi na doon filtre boo xamante ne ñëpp a ciy déggoo, kenn du am loo ciy laam-laam. Donc avec ce système du parrainage, dañ koy ubbi nii, nit ñi di dem di wuti de bonne foi, mais xam naa ne bu ñu demee ba ca pandaw ga, galgal yi dina ci am, te bu ñu génnee liste yi, satisfaction du am, te ñii di candidat yi féetewoo surtout ci opposition dinañ am ay jafe-jafe ci wàllu parrainage bi. Loolu moom du bett kenn bés bu amee.
Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal nag grève bu 5 fan yi nga xamante ne nag intersyndical bu liggéeykat yi bootu ci collectivité territoriales yi daal di nañu ko amaloon semaine bi mu daal di jeex. Ci noonee nag tey am na ay njeexital yoo xamante ne nemmeeku nañ ko yu bari ci état civil yi nag fees dell la def ak doomi aadama yu doon ñëw di wut ci ay documents administratifs. Ñu ci bëri nag jàpp nañ ne lu nu mel metti na, faw rek ñu daal di saafara seen ay jafe-jafe, lu ci mel ni état civil bu hôpital principal, centre d'état civil également bu commune bu Biscuiterie, foofu itam nit ñi fees nañ fa dell. Noonee nag la ca Tidiane Diallo ak El Hadj Diène daal di doxantoo, ñu teewlu leen ca.
Mbooloo bu takku lañu fekk ca centre d'état civil principal bu Ndakaaru ak centre d'état civil bu commune bu Biscuiterie. Ñii yëpp dañoo ñëwoon ngir régler ay papiers administratifs, waaye dañoo jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri.
Donc tey ñëw nañ, fekk nañ fi ful bu mag. Ils nous ont dit que nañ xaar encore, nañ patienté, numéro yi jaxasoo na daal.
Fees del nooy duggee. Léegi je suis obligée, ñu benn femme nee na ma demal ba wetu 13 heures nga ñëw xool.
Boo ñëwee pour nga am extrait, di nga xaar 4 jours.
Ñoom nag ñu ngi ñu xamal ministre bi war na jóg ngir régler problème bi ndax sonn nañu.
Ah, mu jàpp si rek, jàppale ñu, ñëw régulariser affaire yi.
Defar état civil, c'est que kon ñoom tamit am nañu métit xol, suñu amuloon métit xol duñu grève.
On peut comprendre les salaires impayés, mais augmentation de salaire ba tax ñu nekk en grève ni instant bi, xamoo koo xam ne soxla na extrait en urgence.
Ñu bëri ci ñoom ñëwoon nañu ngir régler ay papiers administratifs, waaye dañoo mujj a ñibbi ndax mënuñu toog xaar. Ñeneen ñi sax dañu leen mujj renvoyer ba semaine prochaine.
Jaajëf Tidiane Diallo. Ci defaraat lépp lu jëm ci wàllu yokkute salaire yooyu nga xamante ne ñi liggéey ci collectivité territoriale yi ñu ngi koy sàkku, mu mel ni expert en décentralisation bi di Alioune Badara Diouk yéen a yàbbi ci mbir mi. Moom dafa jàpp ne faw ñu am ab document bu ñuy sukkandiku ngir ñu mën a identifier ana kan mooy bénéficier wu ci boobee yokkute salaire. Ñu teewlu ko ak Younsa Balde.
Ci recrutement yi, xam nga maire dina recruter ay gardien école, dina recruter ay surveillant de marché, dina recruter ay femmes de ménage.
Ak ñeneen ñoo xam ne nii amuñu ay référentiel diplôme yoo xam ne nii tey ji su nee fonction publique locale lii wët lii la laaj, ñu mën leen a dugal ci loolu. Waaye comme état ni mu amee ay fonctionnaires, noonu la amee ay décisionnaires. Municipalité yi tamit noonu lañ leen di aligner, nga xam ne ñii dañuy nekk ay fonctionnaires de la fonction publique locale, ñii nekk ay décisionnaires, am ñeneen ñoo xam ne tamit dañu nekk sous la base d'un contrat, nga xam ne contrat à durée déterminée la. Ak ñooñu ñëpp nag, il faut que ñu sérieux leen, ñu xam ni augmentation de salaire yi ñan la concerné exactement, parce que décret bi ci loolu la waroon na leeral. Parce que commencé woon nañ ko bi décret bi doog a génn, am commune yoo xam ni defoon nañ seen état de paiement ba ñu commencé leen a fay. Mais am na ci ñoo xam ne nii payeur yoo xam ni dañu def erreur parce que décret bi leerul.
Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal wàllu xeexub mbënd mi ak commune bu Thiaroye Gare fële ca Pikine. Ñoom nag fi mu toll nii ñoom ñoo jël seeni ay devant ci wàllu woowee. Bu ñu sukkandikoo ca maire ba di Mbaye Sène, nee na nag mairie bi dina def ay liggéey jëmale ko rek ci wàllu assainissement. Bu ko defee nag ñu jàppale bu baax a baax askan wa yeewoo foofu, rawatina ñu nekkee ca marché bu Thiaroye Gare bi nga xamante ne nag foofu lu ci ëpp nag ndox yi dafay faral di taa. Tax na nag ñu daal di génne ab koppar daal di koy jagleel wàll wu nu mel. Ñu teewlu ay kàddoom ak Younsa Balde.
Exemple département de Pikine, bu nekkoon tey trésor dafa dindi loxoom bàyyi communes yi, mais dina am commune yoo xam ne tey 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 duñ fay seen salaire, parce que tey charge yu ñu am weer bu deewee liñ am si xaalis matul fay salaire. Trésor moo leen tenir en perfusion. Donc tey grille yi nga xam ne wax nañu ko pour ñu augmenter ko, tey ñun ñëpp bu ñu ko appliqué, amul benn commune bi nga xam ne di nga jënd sax benn bi. Donc commune bi tamit dafa am loo xam ni yow mi ñu fal maire dafa am li nga war a digg ak sa population. Damay jox exemple Thiaroye Gare, ba ñu njëkkee def audit pour xool ñi nga xam ne war nañ mën a dugg fonction publique locale, sur à peu près tey 90 agents, ñett la ñoom ñoo admissible. Yóbbu nañ liste bi, waaye dafa amoon loo xam ne nag maire yu bëri nanguñu ko woon. Mooy document ba mu ñëwee ministre des collectivités territoriales demande ñu signé ko, war ko yóbbu trésor, maire yu bëri signé wuñu, parce que boobu incidence financière yi maire yi ñoo ko waroon jël en charge. Donc loolu moo tax nag maire yu bëri au niveau du département de Pikine, ci 12 commune, mën naa ni benn wala ñaari commune ñoo signé. Donc maire tamit am na loo xam ni bu nekkee incidence financière yi ñoom ñoo ko jël en charge, maire yi ñu tee seen loxo.
Ca Grand Yoff nag, quartier Arafat, foofee askan wa yeewu foofu sonn la ñu def. Nee nañ li ko waral du lenn lu dul ndox mu bon bu salte bi nga xamante ne fi mu toll nii dugg na seen kër, wala sax yoon yi nga xamante ne foofee la ñu war a aw, kenn mënatu fa dem. Ginnaaw gi nag ngir ñu mën a doxi seen soxla dañuy am ay problème. Ci noonee nag ñuy sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi ngir ñu gestu leen bu baax a baax. Ginnaaw gi nag bu taw bi ñëwee dooleesi ko foofee nag dafay gën a metti ci ñoom. Ñu teewlu ci yaatal li ak Alassane Balde.
Mu mel ni dex bu dul jeex inondé li nga xam ne mooy mbedd mbeddaan yi. Askan ba yeewu ci Arafat nag jamono ji nekk prisonnier gannaaw ndox bu bon buy ball ci seen diwaan ay weer a ngi nii.
Ci gars yi di romb fii, ñu chaque fois ñu ne Arafat dafa salte, Arafat dafa salte, te Arafat salte wu. Fii ndoxu taw, yoonu ndoxu taw la. Kon yoonu taw.
Ok.
Yoonu ndox la, d'accord nañu. Mais yoonu fosse moom, fosse ndox kii moom vraiment.
Jéem a defar ko une bonne fois pour toutes, parce que chaque fois dañ koy defar, mais jàpp naa ne defar bi moo sérieux.
Loolee nag ñoom ñooñu di ko ñaawlu ndax jafe na ngir ñu déplacé wu, naka noonu it nekk ci seeni liggéey.
Mënul dem, kenn mënul dikk, douche yeeg kër yeeg yëpp la retourné. Vraiment 3 jours 4 mënuñu utiliser suñ toilette yi ndax ndox mi ni muy jàllee fii noonu lay retourné ci toilette yi.
Liggéey bi day wàññeeku kay, parce que ndox bi bu ñu demee nii, ndox bi bu defee nii doo mën a liggéey dara, parce que ak ndox bi xet gu naqar bi sax.
Ñoo dooleeku si jafe-jafe wér-gu-yaram yi nga xamante ni mën na ci tàbbi.
Parce que xet bi neexul nooyi, neexul nooyi. Ñun lu ñu am jar na këriñ ak gowe.